Ñi di greffier yi nag, boobu ba tey ña ngay artu, waaye tey ji jëmmal nañu seen grève 3 fan yi nga xamante ne nii rek ñoom jàpp nañ ni dañ ko war a def, ndaxte dañoo bëgg dénoncer engagement yi nga xamante ne nii dañu jàpp ni nguur gi respecté wu ko, te dañu ko waxoon bu yàgg-yàgg. Looloo waral nag bureau exécutif national bu syndicat bile ñi ngi intervenir di wax rek ci tension yi nga xamante ne nii ñoom liggéeykatu yi jëm ci wàllub yoon ñu ngi koy am ak seen ministère tutelle. Di wax itam nee nañu li ñuy réclamer rek bokk na ci alignement wu greffier yëpp ñu daal di leen di yóbbu hiérarchie A2. Di wax itam ci reclassement wu fonctionnaire yi ak agent yi nga xamante ne ni ay non fonctionnaire lañ ci hiérarchie B ak C. Mu mel ni daal ñoom seen grève bi tey impacté na daanaka rek bu ñu nemmeekoo fële ca sud bi. Gis nañ ni tey tribunal yeeg ñi nga xam ne doon nañu bëgg ay këyit yoo xamante ne ni pour ñu dem wut ko foofu noonu daf leen daal di indil ay jafe-jafe, ndaxte ñoom dañoo xëy tey daal di banque seeni loxo. Koo wax rek mu ni la tey ba mu xëyee dem ci barab yi nga xamante ne ni dinañ fa soxla yenn yi, mënuñu ko woon a am. Omar, mu mel ni daal gars yi nee nañ fi mu toll nii daal engagement yi nga xamante ni jëloon nañ ko te waxante woon ko, bëgg nañ ñu gersu leen daal di leen koy defal, moo waral grève bi tey ci li Omar Bun Xataab.
Waaw, greffier yi seen xeex bi dafa yàgg ci nguur yi fi jaar yëpp. Man depuis Laye Wade maa ngi leen di dégg, greffier yi duñ génn. Am na seen benn secrétaire général, Aya Boun Malick Diop, ci laa tàmmee turam. Ndax di ko yàgg di dégg rek muy kaas ci greffier yi. Xam ne greffier yi tey jii danoo bokk benn kenn goo xam ne ñoom ñu ngi ci wàllu yoon di ci liggéey, mais ñoom lañ ci gën a ñàkk jox daraja nag. Te pourtant bu dee àtte dafa war a am, bu juge bi teew, procureur bi teew, avocat yi teew.
Greffier bi
bu greffier teewul dañuy xaar. Parce que lu bari ci li ñuy def ci compte rendu moom moo koy bind, ci loxoom lay jaar. Léegi nag ay at ñu leen di dikk ni seen statut dañ koy changer pour gën leen a gox daraja, gën leen a jox gëdd, mais nguur gu fi ne dina raam ak ñoom, raam ak ñoom, bu jóge fi rek bàyyi leen ak coow li. Loolu nag la nguur gi doonu ci ñoom. Ban fi ñëwee léegi nag yàggul, am na ay réformes yu ñuy def ci wàllu justice ak assises yi fi amoon ak yooyu, ñoom bëggoon nañ ñu boole leen ci, waaye dégguma woon aussi itam fan lañ waxee seeni mbir ci réforme yooyu ci wàllu justice di am. Ngagne Demba Touré mii tey jii nekk directeur, ci ñoom la bokkoon di xeex, parce que ab greffier la woon. Maa ngi fàttaliku sax biñ ko jàppee bu ko yóbbu Rebeuss, ñoom defoon nañ ci grève ba ñenn ci ñoom ñu jàpp leen dem yóbbu leen ci. Comme nag li ñu signé woon la ñu diggee ko ak ñoom, man dama jàpp ni bu dee lu mën a nekk la, lu ñu war a mën a def la. Parce que bu dee ñooñ dañoo bokk ci administration bu justice te bokk ci li doxal justice, te bu ñàkkee ci justice, justice sooke. Comme li ngay wax tey jii ci ñi yor wàllu kayit tey jii, ba ñuy seeti ña nekkoon ca pavillon spécial ak yooyu, boo demee li ci ëpp ci mbir mi seen loxo lay jaar ci greffier yooyu. Kon ñooñu mënuñu ñàkk ci administration judiciaire bi. Kon li war rek kilifa yi, bu dee ne lu doonu la ñu signé woon ko, bu laajee waxtaanaat, xam ne des fois mën nga signé dara ci nguur gële, nguur gi ñëw am ci beneen gis-gis. Mais man li may bañ rek mooy ay nit di kaas ñu leen di tànqamlu, parce que nguur yi fi jaar ni ñu daan def mooy bu ne greffier yi danoo grève, dañ naan administration judiciaire bi ak atte yi day continuer, mais dañ daan jël dem jëli ay gendarme jël teg leen ci place su greffier yi, ñoom ñuy def liggéeyu greffier yi, te greffier yi ne fi. Noonu du noonu la ñuy régler ab grève. Grève bu amee da ngay fexe indi ci solution, mais fii da ngay gis solution de problème day am, ñu bëgg ci yokk ay problème. Mooy greffier yi toog na liggéeyuñu, dañuy jëli ay gendarme ñu def seen liggéey. Bu greffier yi demee ba xoox ci grève bi, doog a dellu si ñëw def seen liggéey. Kon tey jii mi greffier yi di jàngalekat yi, ku mën a doon Sénégal fekk nga fi ay accords yu ñu signé, mais est-ce que ay accords yu ñu mën a doxal tey la? Parce que aussi tamit bët du yanu, mais xam na lu bopp attan, am na lu nu fekk réew mi, maanaam nguur gi bees gi mën na ñëw jàpp ne lii dañ ko fi signé, mais xam na ni lu mën a ne la, waaye mënul nekk ci waxtu wi. Kon ñoom ñuy grève aussi tamit ñu bàyyi xel ci lu mel noonu. Léegi jëwriñ ji leen jaboote di ministre de la justice gën leen a tàllal loxo ñu waxtaanee ko. Parce que aussi tamit bari na ay kuréel yu bari, maa ngi dégg waa santé, dégg li jëm ci jàng, y a tellement ñoo xam ne tey ñi ngi génn di kaas ci nii danoo signé woon ay accord mais respecté guñ ko. Lan moo waral respecté guñ ko? Mooy accords yi ban koy signé, dañ leen ko signé pour naxee woon leen ko.
Est-ce que tamit bi ñu ko signé ba noppi doxal ko, est-ce que yomb na ci réew moo xam ne ñi ngi jooy xaalis di ko jooy fu ne? Kon taxawaay daal war na ci am, jàppale leen ba ñoom ñu gën a méngoo ak seen liggéey. Comme ñoom bu ñàkkee ci justice, justice di dox. Kon na leen jàppale ngir justice mën a dox.
D'accord, jërëjëf son bu revendication yi bari na, ñu ngi sàkku itam état bi gersu leen. Est-ce que jàppoo ni toog waxtaan warul am ci mbir yi lay tax tey jii nii ñu bari ñu doon lijjanti seeni problème mu këyit dafa sooxee?
Jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga revendication yu bari yi moom, yenn saa yi am na ci yooyu da nga koy gis xam ne ñii kat fulla ak fayda la ñuy jàmbat, muy bëgg nañu. Tey exemple, soo gisee ay revendication yoo xam ni da ngay xam ne ñii seen borom dañ koo soxla. Dafay am solo. Lu mel ni tey président fa mu demoon bërki démb.
Saint-Louis.
Waaw, ñooñu naan ko tali li ñu bëgg. Man damay am fierté pour tegaat ko ci télé bi wane ko, ndax loolu da ngay xam ne ñii dañoo bëgg li ñuy laaj. Waaye Sanjogo koy wax ci keroog bi syndicaliste yi njëkk di yëngu-yëngal. Mu ni bulletin wu salaire wu bulletin wu santé wu réew mi la ñu teg ci, dafa mel ne dañ koo teg ci table ni ko mi ngi nii. Léegi ñi ko war a tiim faj ko muy sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk, kenn ku ci nekk yaa ngi ci benn bànqaas. Ñooñu nag gis bulletin santé bi, au lieu que ñu xool nan la ñuy def ba réew mi mën a wér, jóg dox yi tànkam, kenn ku nekk di xool naan malade bi de nan laa ci mën a am. Dafa mel loolu lay nuru. Ma jàpp ni revendication yi mënul ñàkk, mais na ànd ak patriotisme, bëgg réew mi, wane ko ci anam yépp nag. Ndax dama jàpp ni fii réew mi toll, ma jigéen, 12 at la ñu toog buñ ko fàtte. Yàqu-yàqu yi fi nekk yépp, xam nga dama dégg ay naan ay sax nawetub diw ak nangamuk diw, donte ni bokkul ci thème bi. Lu tax mooy boo xoolee ni kii daa ñëw jël nguur gi, bul ko àtte, ndax kii de ki ñëw jël ko dafay fekk ay yàqu-yàqu yoo xam ni ñi fi nekkoon dañ ko yàq ay at. Kii nag bu ñëwee dafay jubbanti ba pare doog a ñëw, te jubbanti googu dafay metti. Chaque jour ma misaal ko ci sama mag bi mu fi amee ay jafe-jafe ba dammoon loxo yi dëng def nii. Bi mu demee bala ñu koo faj dañ koo damm, mais bi ñu ko dammee, lu tax mu mettiwaat mooy dañ ko damm, damm gee metti. Waaye gis nga tey boo demaatoon da ngay yaakaar dara mus koo dal. Waaw, mbir boo ko kiyee, parce que dafa am ñu Yàlla may ci wàllum yax ak yeneen yoo xam ni boo dammee ak noo mën a mel, boo ñëwee dañ koy dammaat ba mu damm, ñu doog koo defar. Mbir nag boo koy damm wala boo koy jubbanti, faaw mu metti. Xale ngi nii, soo bëggee mu jub da nga dóor, da nga nangam, mu jàpp ni dalaa bañ. Waaye bis bu màggee ba xool ay moroom ñu sàggane, dina xam ne yow yaa ko bëggoon. Nañ ñun ñëpp nañu bokk bëgg réew mi te muy dëgg ci ñun. Li ñu bëgg ñoom, ñun moom la ñu bëgg. Li ñuy laaj ñun moom lañ leen bëggal. Waaye kiñ koy laajit loolu la leen bëggal. Ndax président Diomaye bëgg na bu tëddee ngeganoo loxoom bi nelaw ba mu yàndoo.
Yàndoo.
Kon nag ñooñu li ñuy sàkk moo leen ko gën a bëgg ak secteur bu mën a doon. Waaye buñ ci ànd ak bëgg réew mi rek dañuy neex a waxal. Waaye nit mënoo di ko laaj dara ba pare nag mel ni yaa ko yilif, yaa ko jur, yaa ko jënd wala chantage. Loolu baaxul ci am réew. Chantage Yàlla nañ ko moytu. Lu waaye di revendiquer rek na nekk dëgg ci yow te mu ànd ak patriotisme.
Alaaji, ñoom greffier yi daal bëgg nañu état bi respecter engagement yi nga xamante ne nii daanaka xeex bi yàgg na. Omar Bun Xataab mi ngi koy wax léegi nii.
Waaw, loolu de mooy li nga xamante ni mooy, xam nga, man dama jàpp ni réew mi dañ leen a wax jafe-jafe yi, mais mu mel ni dafa am ñoo xam ni gëmuñu jafe-jafe réew mi.
Jafe-jafe am na.
Maanaam ñoom seen jafe-jafe la ñuy xool, mais xooluñu jafe-jafe réew mi, mooy li son bu expliqué sànq. Te dama jàpp ni gis nga réew mi bi nguur gi taxawee wax li mu fi fekk, wax ni ñun de li ñu njortu woon biñ ñëwee dañ fay fekk pire que li nga xam ni moom la ñu fekk.
lu ko gën a yées
Daa dee wax ni Sénégal jafe-jafe yi nga xam ni moom lañ toll. Dama jàppoon ni moment boobu nag syndicat yeeg yëpp waroon nañu def déclaration, daa dee génn wax ne ñun de ngir accompagner réew mi, parce que yii yëpp ay secteur la, mais réew mi moo am problème. Lépp loo xam ne bi diggante woon nañ ko nguur gi, ajandi nañ ko ba jëmmi jamono. Loolu mooy déclaration bu responsable boo xamante ni ñëpp waroon nañ ci taxaw, daal de wax ne ah, ñun de pare nañ pour xool naka la ñuy def pour accompagner réew. Parce que xam nga li gën a jafe ma jigéen, loolu mooy li ñu am, maanaam am njiit yoo xamante ni bi Wax nañ la dëgg.
Nëbbuñu la.
Nëbbuñu la. Et pourtant mënoon nañu def comme les autres bu fekkoon ne dañoo jóg rek ngir noos, waaye dañ ne dañu fi fekkut réew, maanaam dañu ñëw fekk réew moo xam ni dafa jaxasoo, amut benn secteur bu normal, amutoon daan nag benn secteur boo xamante ni normal na. Njiit yi fi nekkoon dañ doon diggee luñ mënut, c'est pour nelaw loola, utiliser li nga xam ne moom la wax Machiavel, wax ay promesse, ne promesse joxoo kenn dara te dina régler sa problème ay diir. Donc nag bu ñu toogee ba nga xamante bi ay nit ñëw nañ daal ne ah, ñun de du ñu diggee lu ñu mënut, rupture bi am moo tax jafe-jafe am. Maanaam bu système bi continuer woon, après day taf yëngal rek, lijjanti kii daa dee def lële, comprendre nga. Mais bu fekkee ne dafa am ñu jóg daal ne ah, ñun de dañu bëgg a régler problème yi une bonne fois pour toutes, parce que jafe-jafe yi bari na, waaye nag pour ñu régler ko faw ñu doxalee nii. Donc les autres ñëpp dañu waroon a connecté, parce que surtout fois que ni ñëpp ñu connecté, yëf yi lii ñuy jàmbat yëpp kenn waxu leen du seen sañ-sañ, seen droit la. Parce que li ñuy wax nii yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi sénégalais yi ànd nañ ci ak ñoom. Waaye li Omar wax moom ngay ñëwaat, bët du yéen waaye xam na lu bopp àttan. Jamono ji ñu toll nii tembe ak ñi fi jóge ni ñu def réew mi, lu baree bari mënta ne. Comprendre ñii dañoo ñëw ngir joyanti ci jamono ji ñu nekk nii. Mooy leçon bi doon wax ci exemple bi mu joxe ci ki damm joyanti. Mais ci jamono ji ñu joyanti nag, les autres, maanaam ñi nga xam ne ñoo toje alalu réew mi, xam nañ ni sénégalais patient wut. Comprendre nga? Te li nga koy dig nii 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 nii, lii la gis, mais gisut la ca ginnaaw li nga xamante ne bi mooy yëf yi. Lu sotti la xam. Comprendre nga? Mais xamut li nga xamante ni bi tey moom la nguur gi di togg jamono jiñ toll nii. Loolu mooy li nga xam ne maanaam sénégalais yi dañuy ñëw fekk ñoo xam ne xiif nañ lool, waaye kee mi ngi togg de. Comprendre nga? Nga mënoon ngaa laal laax bi, kii bi mënoon ngaa laal lii te ngaa dugg kii bi. Comprendre nga? Fekk ña nga lay préparer loo xamante ni bi moo gën junni yoon lii nga xamante ni bi moom lañ lay jox. Loolu mooy li nga xam ne mooy problème bi. Donc moo tax kenn mënul dal ci seen kaw, mais c'est que dañu bëgg, xam nga, gouvernement bu demee ba signer pacte ak syndicat yu bari pour ñu may leen ñu souffler pour ñu liggéey. Comprendre moo tax branche yëpp dafa war a dox, maanaam ñoo les autres ñëpp dañu war a connecté ci loolu. Barki démb dégg nga santé ne mi ngi indi ay ñaxtu, keneen ne mi ngi indi ay ñaxtu, yooyu daf ñuy gën a tardeel, day gën a tardeel yëf yi. Comprendre? Donc il faut que par yenn saa yi ñu daal di gën a delloo si xel yi, parce que xam ni nag wax dëgg fa Yàlla, depuis que ñi nga xamante ni bi ñoo fi nekk ba nag di daanaka ñu fi nekkoon ngir doxal réew bariwul.
D'accord.
Ñii bu doon dañoo jëloon nguur gi ci jamono yi fi socialiste yi di jóge, ci lañ jëloon nguur gi, Sénégal romb na fii.
Kon réew mi
Mais ñii massacrer réew mi, parce que socialiste yi ak lu ñu leen mën a waxal, tollu ñekkuñu woon ci yenn yi, ak lu ñu leen mën a waxal. Yaa ngi dégg, Sénégal mi ngi commencé kii depuis 2000 la commencé yenn yi nga koy commencé dégg, ñaan diw ay multimilliardaire laak diw lii laak di ku ñuy gësam fu ne milliard di wadd de, loolu nga ngay soo gis. Mais les autres, peut-être que nii même bu fekkoon ne daan nañ def naka su dul noonu it, ñemewuñu woon a xaababal ba yegg fenn fi. Mais fi mu toll nii, ñii bu doon jamonoy Ablaye Wade lañ jotoon nguur gi, bu boobaa je pense que ni Sénégal dem na yoonam bu yàgg.
D'accord.
Waaye xam nga ni ñëw ak jafe-jafe yi nga xam que ñaan ay bor bu ñu nëbbëg ñenn ñi pàcco, kenn xamut fu yëf yi dem. Donc nag ba noppi askan wi il faut que ñu connecté quoi, vraiment.
D'accord, jërëjëf, am na solo su kay na xanaa ñu jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.